Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk ji di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nu nekk. Ñaan sun borom mu nangul nu koor gi, nangul nu mboolem jëf yi, te defal nu barke weer wi. Ñaanal Cheikh Mahamadou Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, sun borom yàggal ko fi lool, dolli ko wér, mu àggale mboolem ay naalem ak yéeneem ci diine ji ak ci lislaam ak ci yoon wi ak ci dëkk bi. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanal sunu bopp noonu taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Des ci seen rajo ci Lamp Fall TV ngir seen émission bi ngeen miin ci biir koor gi, muy am bis bu nekk ci waxtu wi, di seen émission Fardu Aynin. Nga xam ne li muy wax rek mooy faratay jëmm yi, di nga xam ne sunu Boroom da ko farataal ci nit ku nekk, te kenn mënu ko caa wóotu, war koo xam, war a sàmmonteeg moom. Xam nga ni ñetti fan yi jàll yépp ñu ngi woon ak yéen ci jëmmi koor ci boppam la ci aju. Ba tey loolu la ñu wéyal, ñu ngi yemoon ak yéen ci fi ñu doon leeral ci wàllug li ñu tuddee kafaara. Kafaara ki jalgati war may weer wi, daan ba ko sun Boroom di teg moo tudd kafaara. Te muy am ci ñaari xeet, muy woor ñaari weer yu toftalo yoo xam ne soo ci dogee benn te àggul da ngay tàmbaliwaat, mbaa nga leel 60 miskin, kenn ku nekk lu ko suur añ mbaa lu ko suur reer. Ñaari xeeti kafaara yooyu moo am. Bi ko ñetteeloon rot na, ndax ci goreel jaam la woon, jaam amutut. Kon nañu wax ne kon ñaari anami, kon ñaari anami kafaara moo am. Waxoon nañ ngant yi nga xam ne mooy waral fay ak kafaara, waaye moo waxoon ne nag waaye ki def luy waral kafaara am na sàrt yu daje yi, maanaam fa mu am ay sàrt yu ca daje kafaara door ko war. Bu ca benn sàrt dàqoo na, kafaara ga day teggi ko. Ba njëkk ci sàrt yooyu mooy dog gi nga dog doon ci joox Ramadan ci bopp, mooy fi nafsi shahri, yaa ngi ci biir weer wi, dog ca dog goo tey. Kon yaa ngi ci biir weer wi, dog ca mooy waral kafaara. Waaye su fekkoon ne du ci biir weer mooy dangay fay, danga am bor Ramadan di ko fay, soo ca dogee dog goo tey it du tax kafaara war la, mooy fay bis ba rek lay war, waaye doo kafaara. Mboolem yaa war a kafaara ci Ramadan, soo ko defee ci fay Ramadan, kafaara du ca war, fay bis ba rek moo ca war. Wala boobu muy kooru nidar, koor nisar, koor goo xam ne waru la waaye yaa ko warlu ci sa bopp. Baatu nisar soo ko xasee jëfandikoo, la nga ko def farata la ci yow, amoo sañ-sañ ñàkk koo def. Nisar na maa woor ci misaal fan 15 fan ngir sant ko Yàlla wala ngir jaamu ko Yàlla. Gannaaw baatu nisar nga tudd rek, léegi war na ci yow ni Ramadan war ci yow, amoo sañ-sañ ñàkk ko def. Koor googu nag su fekkee danga caa dog du waral kafaara. Wala kooru coobarewu, bis yi ñu wax ne baax naa woor nga di ko war ngir coobarewu, lu mel ni rajab, mel ni Shaaban, loolu boo ca dogee wala nga def ci lu war a kafaara ci Ramadan, kafaara du ci war, fay bis ba moo ca war. Kon daal ab sart la ca dog gi nga dog doon ci biir Ramadan ci boppam, ci biir weer wi, ci la kafaara di war. Waaye fay ca bor du waral kafaara, Koor nesar wala kooru coobarewu soo ci defee luy waral kafaar yi du tax kafaar war la. Ba ko ñaareelu sart mooy mu nekk loo tey, dog yaa ko tey. Waaye su fekkoon dangaa juubu, li war a di wax juubu tamit te mooy fàtteen dangaa war nga lekk mbaa nga naan, suba gannaaw fàtte gaa tax kafaar du ci war, fay bis ba rekk moo cay war. Dangaa fàtte wala dangaa juum lekk mbaa nga naan, wala boog dog gi ngànta ko waral, mooy dangay wéradi, wéradi gu la may nga dog, wéradi goo xam ne mënta ànd koor gi nga dog, mbaa dangay tukki tukki biñ mayee ko ca dog nga dog, nga xam ne ngànta ko waral, suba fay dong nga cay war waaye kafaar du ca war. Kon dañ ca sart mu doon loo xam ne yaa ko tey te nekkul ci mën a te fekk ngànt waralu ko. Ba ko ñetteel mooy yaa ko tànnal sa bopp, yow yaa tànn dog ci Ramadan te tey ko. Su fekkee dañ laa forcé nag, ku la ëpp doole moo la forcé ne faaw da ngay dog mbaa ma def la nangam te caaxaanut te lam lay lu lay lor la, ba dogga ngay dog kafaar du ci war ndax forcé gaa tax. Kon fay bis ba dong moo la cay war. Ba ko ñeenteel sart bi tax nga kafaara mooy fekk xam nga xam ne xam nga xaraam gu dog gi. Yow xamoon nga ne dog gi daa xaraam, xam nga ne dog ci Ramadan te tey ko daa xaraam, xam nga ko ba noppi nga dog. Nga dégg ci su fekkee day ko xamut, ci misaal day koo xam ne gan la ci diine, day door dugg ci diine ji, mu ne ko weer wi, mu jàpp ne mën naa lekk mu lekk, jàpp ne xaraamut, gannaaw ba ñu yee ko ca bis boobee du ko kafaara, fay rek moo ci war. Kon dañ di sart mu xam ko, mu xamoon ne dog gi daa xaraam, waaye umpaleeg xaraamuk dog ba tax mu teggile kafaara te du la teggil xaraamuk ña maanaam doo teggil ñàkk xamu kafaara, ñàkk xam waru kafaara. Su fekkee xas nga xam ne daal dog gi xaraam na ba nga dog, ñàkk xam ne kafaara da caa waroon du la teggil kafaara ga. Xas nga xam ne dog gi daa xaraam, loolu xam nga ko, waaye dog nga, kon def nga, xam nga def nga lu xaraam, waaye xamoo woon ne dana waral kafaara, ñàkk gaa xam waru kafaara ga du la teggil kafaara, maa du tee faaw rek kafaara war la ca. Ba ko juróomeel muy juróomeelu sart bi ci waral kafaara mooy da koo def ngir ñàkk a faale war may weer wi, ñàkk a jox war ma weer wi, sàggane ko, ñàkk jublu ci xotti war maam, te tegu ko ci ta'wil gu jege, ta'wilun xarib, aju ko ci ta'wil gu fekkee da ko aj ci ta'wil gu jege nag, su boobaa kafaar du ko war. Dafa am lu ñu tuddee ta'wilun qarib ak lu ñu tuddee ta'wilun ba'id. Ta'wilun xarib mooy doggoo xam ne danga koo aj ci lu am ba noppi, doggoo xam ne danga koo aj ci lu am ba noppi. Mën nañ ci joxe misaal, mooy daa juubu lekk mbaa mu naan, mbaa dañ ko forcer ba tax mu dog. Bu fekkee dafa fàtteen gannaaw mu fàttaliku, bu fekkee dañ ko forcer ga dañ, mu ne ah gannaaw xas naa lekk ba noppi koor gi dog na, bay man naafara añ rek, naafara añ continuer rek, jàpp ne nga xam ne xamutoon ne soo fàttalikoo soo juuboo dangaa war a jàpp àggale bis bi, xamu ci woon loolu, mu continuer lekk. Kon tawil gi da ko aj ci lu am ba noppi, mooy aj na ko ci dogg am ba noppi, ba suba moo tax war a fay rek moo ko ci war, waaye kafaara du ko ci war. Wala bokk daa dégg ñu ne ku tukki sañ naa dog, mu jóg di dem njaareem daal di dog. Xam nga njaareem matul masaafatul xasri, ndax tukki ba dañ cey sart mu mat masaafatul xasr, maanaam distance bi nga xam ne ci la ñuy maye wàññi julli muy 72 kilomètres. Waaye comme dégg na ne kuy tukki mën ngaa dog, mu jëm njaareem daal di dog. Kon ba tey dogga da ko aj ci lu am ba noppi, mooy da ko aj ci kaw tukki. Xëy na tukki ba nag sart yaa dajewut, waaye aj na ko ci kaw lu am ba noppi. Kon doggoo aj ci lu am ba noppi moom la ñu tuddee ta'wilun qarib. Ta'wil xarib nag ki ko def fay rek ko war.
Tawilun ba'id nag mooy loo aj ci lu amagut. Dana Sëñ Fall Sil doon na laaj lu mel noonu, maanaam dog koo aj ci lu amagut. Ci misaal, waa ji kat seetlu na ne ajjuma ju ne day crise, ajjuma ju ne day crise, seetlu na ko. Dugg nañ ci koor, ñu ne suba la ajjuma, mu ne ah suba de xam naa damay crise bay ba mu bañ a woor, daal di yéene ñàkk woor fay ñàkk woor. Même bu fekkoon crise na du tee day kafaara, ndax da ko aj ci lu amagut, mooy dogga da ko aj ci lu amagut. Wala jigéen ji ka seetlu na ne moom kat weer wu ne bu amee juróomi fan day gis baax, seetlu na ko ba xam ko ci bopp, mooy weer wu teru bu ci am juróomeelu fan ba dana gis baax. Koor teru ñu ne suba la juróomi fan, mu ne ah man kat jarul may war na xam naa ne suba damay gis baax, daal di yéene dog ñàkk woor. Même bu gisee baax suba yi du tee kafaar dana ko war, ndax la tax mooy da ko aj ci lu amagut. Kon aj mbir maanaam aj ak dog ci lu am ba noppi moom la ñu tudde ta'wilun qarib, moom du waral kafaara, fay rek lay war. Waaye doggoo aj ci lu amagut nag, loo xam da nga ko yaakaar rek, mbaa da nga ko foog, mbaa da nga ko séentu, nga aj ak dog, du tee da ngay kafaara, da ngay fay ba noppi kafaara, donte nag la nga doon séentu am na. Loolu nag doon lu mat a bàyyi xel. Kon day mel ni kon sàrt yooyu bokk na ci yi nga xam dana daje ni ko door ko kafaara door ko war. Ba ca topp mooy juróom-benneel sàrt bi ci sàrt yi tax nit ki def kafaara, mooy la ko dogloo ba tax muy kafaara jaar ci gémmiñ gi, lekk mbaa naan jaar ci gémmiñ gi ba jàll ci biir day war kafaara. Su fekkee dafa jaar feneen la, dafa jaar ci nopp yi, mbaa daa jaar ci bakkan yi, mbaa daa jaar ci bët yi ba àgg fa muy doge, suba du waral kafaara, fay rek moo ci war. Mooy dangaa tuuf woon far tuuf far la nga tuufa àgg ci biir, ndax xam nga bët ak nopp ak yëpp ñoo bokk fu ñu daje. Léegi da nga tuufa ba noppi di ko yëg ci sa bëli la nga tuufoo, mbaa dangaa def garab ci say nopp, gannaaw bi nga yéen jàll na ci sa biir, suba du waral kafaara, fay rek moo ci war. Waaye su fekkee dafa jaar ci gémmiñ nag, ci lay door a waral kafaara. Ba ko juróom-ñaareel mooy li la dogloo àgg ca mbàq ga. Su fekkoon daa yem ci boli gi rek, maanaam daa da nga doon daa am dangaa seexoon xooxu daqaar ci misaal wala ab per, mu rëcc la jàll dem ba ci boli gi, soo mënee fexe ba mu génnaat koor ga yàquut. Su jàllee ba ca biir nag ba àgg ca mbàq ga nag, ci lay doora ci lay doora yàq koor gi. Kon dañ ci saatu kon mu àgg ca mbàq ga. Su fekkee àggu ci nag kon fay rek bis ba moo ko ca war. Kon yooyu sart mooy daje ci ab jullit ci koor, kafaara door koo war. Ñu ñëw di ci ngànt yi nga xam ne mooy daganal dog, ngànt yi nga xam ne comme daje ci yow wala boog ku ca am benn sañ ngaa dog ñàkk a woor te doo ci am bàkkaar. Waaye ñàkk woor googu nag doo teggal koor gi, mooy dangay fay su ngànt la dañe, mooy saa bu koor gi jeexee nga fay. Muy ngànt yoo xam ne sharia moo ko daganal ci aji woor ci mu dog. Ba ci njëkk mooy wéradi. Wéradi dana waral dog. Su fekkee doktooru jullit bu am xam-xam ca la muy liggéey moo leen yow mii kat soo wooree du baax ci yow, danga néew doole te dana la jural feebar, mbaa dana tax nga yéex a wér, mbaa sax benn docteur waxu la ko, waaye yow ci sa bopp wér di nga ba mu wóor leen yow wér di kii mënta ànd ak koor, soo waree dana indil jafe-jafe. Suba am nga sañ-sañu dog ba ngànt la jeex, bu koor ga jàllee nga fay ko. Loolu su ma di wax ci alxuraan ne faman kaan minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Képp ci yéen koo xam ne dafa wéradi, man kaana maridan aw ala safar, képp koo xam ne dafa wéradi mbaa mu ne cib tukki, sañ naa dog ba yeneen bis Mu fay ko ca. Kon wéradi mooy bi njëkk ci nga xam ne ngànt la ci koor, waaye dangay fay nag su jàllee. Ñaareel mooy as safar, mooy tukki. Kii tukki dagan na ci moom mu dog, waaye dañ ci sart na tukki ba mat masafatul qasr, mat distance bi nga xam ne ci la ñuy wàññee julli, mooy fi ngay jóge ba fa nga jëm na mat 72 kilomètres, te la ngay dox yi bañ a doon lu xaraam, bañ a doon ay caaxaan wala am po, suba du waral wàññi, du waral dog. Waaye su fekkente ne ci yitte ju far moo la tax a jóg, te la ngay doxe dug mooy Yàlla, duy caaxaan dum po, suba su dee julli gi sañ nga wàññi, su dee koor gi sañ nga dog. Ak nag donte du ca amu coona ca tukki ba, waaye tukki moom ñaari li ci gën a bari du ñàkk coono am ca, moo xam muy coono bu néew, moo xam muy coono bu bari, mi ngi aju ci kem situation aji tukki ji rek yi tukki. Su fekkee da nga tukkee lu metti, mën ngaa sonn, da nga dugg ci oto bu màggat mu jaar ci tëli bu bari pax, bu faaw ku ne xam na da nga sonn. Parce que da ngay tukki Dakar nag ci koor gi nii, dugg ci oto bu ñu climatisé boo xam ne doo yëg dara, mu jaar ci Ila Touba bi doo yëg dara, mën ngaa nelaw sax su fekkee dawloo, donte amu ca benn coon du tee sañ ngaa dog, gannaaw xat na man masaafatu xas rek sañ ngaa dog. Waaye su fekkee ne amu ci benn coon mbaa jenn lor nag, soo waroon woor gaa gën nag, donte sañ naa dog waaye woor a gën, ndax loolu su ma di wax ne wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooroon day moo gën ci yéen, in kuntum ta'lamun. Ak xadis bi soxna Aïsa solo radiyallahu anha ne anna Hamzata bni Amrin al aslamiyyi qaala linnabii sallallahu alayhi wa sallam a asuum fi safar? Fa qaala in shi'ta fa sum wa in shi'ta fa aftir. Hamzatu bnu Amrin al aslami dafa nekkoon ko bari lu muy wor, ko daa woor lu baree baree bari. Bis mu wax yonent bi saa su ne ko ndax su ma tukkee man na maa dog, ndax dinaa woor? Mu ne ko su la neexee nga woor, su la neexee nga dog. La muy tekk ne mooy kon kuy tukki kon am na sañ-sañu dog. Kon mooy ñaareelu ngànt ci ngànt yi nga xam ne ngànt yu waral dog la. Ñetteelu ngànt mooy ëmb. Jigéen su fekkee dafa ëmb te ragal na lor ci boppam mbaa mu ragal lor ca la mu àndal, la mu ëmb, bu wooree daal dana ko jural jafe-jafe ngir ëmb bi, mbaa dana jural jafe-jafe la mu ëmb, suba am na sañ-sañu dog saa su koor gi jeexee ba mu tàggoog loola mu fay ko. Ñeenteel bi mooy nàmpal. Jigéen ji nàmpalit te ragal na su wooree doom ji du am lum nàmp, du am soomu doom ji nàmp, te doom ji mën a gut a lekk, nanguwut ko dul yaayam boole ci, su boobaa am na sañ-sañu dog ngir nàmpal doomam. Waaye su koor ga jeexee sooy fay na day boole fay ak nag di jox di lele. Di lele mooy di joxe mudd su fekkente ne am na ko. Kon ki ëmb kon ki nàmpal ko ci ne am na sañ-sañu dog su fekkee ragal na lor ci boppam mbaa ci doomam. Ngir xadis boo xam ne Anas ibn Malik moo solo, al-Ka'bi, Anas ibn Malik al-Ka'bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna allaha ta'ala wadaa anil musaafiri shatra salaati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdi as-sawm, axrajahu Ahmad wa Tirmidhi. Nee na yonent bi saa sallam nee na Yàlla teggil na kii tukki benn xaaju julli, maanaam julli ñeenti rakk yi mu wàññi xaaj ba mu des ñaar, teggil na ko yenn ñaar ya. Tekkee na waaye kii tukki it teggil ak ki ëmb ak ki nàmpal teggil na leen koor.
Wa anil musaafiri wal xaamili wal murdi'i as-sawm. Kii tukki ak ki ëmb kii nàmpal teggil nañ ko koor, waaye saa su nag koor ga jàllee day fay lam jam. Ahmad ak Tirmisi ku ci nekk génne na xadis boobu. Juróomeelu ngànt bi mooy kibaru sin, mooy ak mage. Ke dem ba àgg ci màggat lool, ba néew doole, ba mënatut a woor, am na sañ-sañu dog te wuutal ko lele, maanaam remplacer ko lele. Mooy diiru koor gi bis bu set na natt liibaru ceeb wala dugub jox ko miskin. Su ko neexee génne ko benn yoon, maanaam natt 30 kilo rek, fan ñaar natt bokk 15 kilo. 10 kilo mooy 30 liibar. Su ko defee mu sarxe ko, koor gi daal di koy wàcc. Mën na ko génne ndo benn, su ko neex di ko génne bis bu nekk, bis bu set liibar. Ngir xadis bi Abdullah ibn Abbas wax ne ruxisa li shaykhil kabiri ay yuftira wa yat'ama an kulli yawmin miskinan wala xadaa alayhi. May nañ ak yolomal ak woyofal ci góor gu mag gi. Ashaykhul kabir day yóbbaale almaratul kabira, maanaam góor gu mag gi day yóbbaale jigéen ju mag ji. Maanaam képp ku màggat, moo xam góor la moo xam jigéen la, ba mënatu ko boole koor, ma ne may nañ ko mu dog di leel bis bu set am miskin te fay du ko war, fay koor ga. Juróom benneelu ngànt bi ci ngànti koor yi mooy alxaydu. Alxaydu mooy règle, wolof di ko wax mbërëg, léeg-léeg mu di ko wax baax. Mbiri far di gaar jigéen nga xam ne amul benn sabab, waaye Yàlla da ko bindaal mu di ko gis. Saa bu ko gisee ci koor, koor ga yàqu na, day dog. Waaye su koor ga jàllee nag day fay. Ñu ngi doon leeral ne su fekkee dafa woor, dafa yendoo woor ba benn minute tee dog jot mu gis baax, amul sañ-sañu àggale minute ba, amul sañ, day xaram ci moom, kon faaw day dog. Waaye su koor ga jàllee day fay bis booba. Su fekkee daa gis baax bañ ne suba la, bañ ne benn minute des ci jàpp, benn minute moo tee jàpp jot mu set, day yéene woor bis booba, day yéene woor ko. Yeex gaa sangu du yàq ci koor ga dara, yeex gaa sangu du yàq koor ga. Kon bu fekkee benn minute moo tee jàpp jot mu set, day yéene koor bis booba. Atteb xaydu ba tey juróom-ñaar bi mooy atteb nifaas, mooy nifaas ba tey, mooy nifaas mooy dere, mooy moom la tubaab di wax meret, wolof di ko wax gësin, mooy deret am doom. Ki am doom deret ji muy gis, deret jooju mook atteb mbërëg ñooyam, da koy teggil koor. Kon ki am doom ci biir koor, bis ya muy gis gësin, bis yooyu da mën a du ko woor, su koor gi jàllee da koy fay. Jël na ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alaysa ida xaadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum, muttafaqun alayhi. Te xadis bu gudd la, waaye loolu moo ci soxla li ñu soxla. Moo ne Abi Saïd al-Xudri moo ko soxla wax ne yoon saa su newoon na ndax du jigéen bu gisee baax du julli te du woor. Kon du julli te du ko fay, du woor waaye dana ko fay. Kon ki gis baax wala gësin, julli lañ ko teggil complètement, nga xam ne du ko julli du ko fay it. Waaye koor nag teggi ko na ko ci joj jamono, waaye day fay nag moom. Su koor gi jàllee lam ci am ci ay bis ci ay bor da koy fay. Muttafaqun alayhi, hadis bu ñëpp dëppoo nañ ci. Kon loolu dañ ci ñu day wane rek koor kon dafa nekk lu ama am solo, Lu yitteel loo xam ne lislaam da ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax nit ki su fekkente ne 12 weer, benn wenn weer képp sa borom teggi ko ci ne la weer wii kat nang ma ko jox, nang ci bàyyi nangu nang te loolu mettiwut. 11 weer ci des yépp nga liibar di lekk loo neex, di naan loo neex, di bànneex loo neex. Su fekkente ne wenn weer wi képp nag la ci jox la jox ma ko, war na laa yomb. Ci kon bu ko neexoon nel nag da ngay dëkkee woor faaw te suba faaw force lay doon, soo ko defal mu doon ak mooy Yàlla ci yow. Waaye nag ci yërmandeem ak mbaaxam ak yërëm jaam ñi, wenn weer képp la farataal ci ñun, te su ko neexoon ne guddi gi ak bëccëg yëpp bu leen lekk, waaye ay waxtu rek la ci teg ne yii kat waxtu yi jox ma ko, loolu war naa yomb ci jullit bi lool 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 lool. Kon ki nga xam ne amul benn ngànt ci ngànt yi ñu tudd, war naa jox yitte woor weer wi, war maal ko ba tax mu sàmmante caag koor ga na war a sàmmante ak moom. Kon foofu la ñuy yem ak yéen tey ci bind bi, incha Allah ñëw yéen nag ci li nga xam ne mooy ñaanuk bis bi ak xadiisu bis bi. Kon ñaanuk bis bi tey, Sëñ Tuubaa dafa digle woon ne nañuy saxal bis bu set yaa xafiidu yaa xafiidu 1000 yoon suba, 1000 yoon ngoon. Loolu Sëñ Tuubaa digle woon na ko, yaa xafiidu. Loolu nag mën nañoo musal ci yu baree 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 bare ci xew, ba ci jàngoro yi ñu nekk sax, muy jàngoro yi corona ji. Baatu sunu Boroom bi tudd xafiis, nga xam ne mooy sàmm jaam ñi, wattu leen ci lépp luy lor. Man cee musal. Sëñ Tuubaa digle woon na ne nañuy defar 1000 yoon yaa xafiisu suba, 1000 yoon yaa xafiisu ngoon. Kon nañ ko bàyyi xel. Bu dee nag xadiisu bis bi, jël nañ ci Salmaanul Farisi radiyallahu anhu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha hayyun karimun yastahi ida rafa'a ar-rajulu ilayhi yadayhi ay yaruddahuma sifran xaa'ibatayni, axrajahu Tirmidi. Nee na Yàlla day ku bari kersa la, ku tedd la, ku tabe la, am na kersa jaam yëkkati loxoom jëmi ko ci moom di ko ñaan, mu delloo ay loxoom ci neen, sooyal ko. Nee na Yàlla am na kersa ak loolu. Loolu dañ cee dégg ne mooy kon jaam bi war naa farlu ci ñaan, rawatina weer yi nga xam ne weeru ñaan la, weeru ñaan la. Kon bu mu sàggan ci ñaan, gannaaw suñu Boroom am na kersa nga tàllal ko say loxo te mayu la, yow nga war nga am kersa ci moom, kersa ak jëf lu mu xaraamal, waaye kersa gi itam bañ a sàmmanteeg la mu digle ci yow. Soo gannaaw moo la bind ba noppi na am kersa ci yow, kon rawati tamam moo gën a yi ñu ëmbal ko kersa. Kon su ko defee nag lay dimbale ñaan nag mooy nga sax ci la muy digle, bàyyi la muy tere. Yàlla suñu Boroom defal ndimbal tawfiq, jox leen di day insha Allah ci waxtu wi suba. Dina ñaan li gën ci nun, Yàlla suñu Boroom defal dëppal ko li nu gënal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban